Nee naa la sarti tarixa bi 23. Bi ci jiitu mooy ki la jox werd, est-ce que am na ndigalal joxe werd? Ñaareel ba mooy yow mi bëgg a jàpp tarixatu tijaaniyatu doo ko boole ak beneen tarixa. Ñetteel ba mooy yow mi bëgg a doon ab tijaan mbaa jël nga werd. Ñeenteel ba mooy yow mi bëgg a doon ab tijaan doo ziyaare waliyu wudul ab tijaan ziyaaratul istimdaad. Juróomeel ba mooy cofeelu sa sëriñ ci sa xol nay yokk, waaye bu mu wàññiku mukk, waxantuma la ak di fa jóg. Juróom benneel ba mooy luy nduroog mbañeel mbaa ŋàññi mbaa saaga mbaa xas bu mu gongikoo ci yow di jëm ci sa sëriñ. Juróom ñaareel ba mooy sa sëriñ ay waxam na la gënal waxi ñépp. Bu junni waxee jenn wax sa sëriñ ña wuute ak ñoom, àndal ak sa waxi sëriñ. Juróom ñetteel ba moo di muccalal sa bopp ci diingat sa sëriñ, critiquer ko. Juróom ñeenteel ba mooy da ngay sàmmonteeg attey sharia yi, di julli ji ca mbooloo ma, matal sartam yi, di ko def ca waxtu wa, waaye boole ca itam sàmm sa digganteeg sa ñaari wayjur, lépp di rafet. Fukkeel ba mooy doo wóolu pexem Yàlla. Tijaan daal li mu am nga ne yaa kon man tijaan laa rek, man daal léegi bàkkaar bu ma neex def, léegi ku ma neex leb. Déedéet, yaa ngi wóolu pexem Yàlla. Fukkeel ba ak benn mooy tarixa bi boo ko jàppee doo ko bàyyi ba ngay faatu. Fukkeel ba ak ñaar mooy da ngay wasifa ji ca mbooloo ma ndem am nga mbooloo, xadara ji ca mbooloo ma ndem am nga mbooloo te amoo ngànt. Fukkeel ba ak ñett mooy jawharatul kamal doo ko jàng ci lu dul laabug ndox, waaye laab gu mat sëkk. Fukkeel ba ak ñeent mooy doo dogoo ak benn jullit, rawatina benn tiijaan. Fukkeel ba ak juróom mooy werd wi bul ko di doya dal, del werd ci heure ci waxtu tey sàmmonteeg teggini werd. Fukkeel ba ak juróom benn mooy bul samp sa bopp naan dangay maye werd te amoo ndigalal maye werd. Fukkeel ba ak juróom ñaar moo di lépp lu askano ak sëriñ bi loola danga koy ormaal di ko xoolee sëriñ bi. Fukkeel ba ak juróom ñett mooy booy wasifa, booy laazim, booy xadara da ngay tàbbal yéene. Fukkeel ba ak juróom ñeent mooy booy werd, booy wasifa, booy xadara, fi nga toog day laab, li nga sol day laab, yow ci sa bopp da ngay laab. Ñaar fukkeel ba mooy da ngay sàng say awra, da ngay toog comme toogaayu kuy julli, da ngay jublu penku lu dul cim tukki nga ne foo jëm baax na. Ñaar fukkeel ba ak benn mooy booy werd dootoo wax ak kenn lu dul sa ñaari wayjur wala soxna suy wuyu jëkkëram wala jëkkër juy wuyu soxnaam. Ñaar fukkeel ba ak ñaar moo di booy werd da ngay imaginer jëmmi sallallahu alayhi wa sallam ci sa kanam. Bu la jàppandiwul nga imaginer jëmmi Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci sa kanam. Bu la jàppandiwul ba ngay teewlu sax image yu jëmmi ki la jox tariixa bi, sart la ci tariixa bi. Ñaar fukkeel ba ak ñett moo di baat yi ngay wax bi ngay werd, salaatu ala nabiya, istixfaar ya, xëy la ya, del teewlu lu muy firi, di déglu sa bopp. Mbokk yi, lii mooy sarti tarixatu tijaaniyatu, 23 lañu. Seexul Xaaji Omar ne ku leen matal tijaan dëgg nga, ku ci mànkeel benn tijaan nga waaye doo dëgg dëgg tijaan, ku ci mànkeel ñaar mooy ba ñuy wax tijaan taxoo. Mbokk yi, audio bii bàyyi leen ko xel te jottali ko seeni mbokk yi nga xam ni bëgg nañoo doon ay tiijaan. Nañu déglu sarti tariixa bi, luñ la ni lii liyey sartam, bu bëggee am loola amal sart ya. Fii lañu yem ak yéen tey ci sunu darsu, bu ñëwaat incha allahu taala wéyale téere bi ci bunt bi ci topp. Seen mbokkum daara Xaaji Malick Mbaye boole ngeen ci doon àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.